C'est OK pour tout le monde? Madame la Présidente, vous avez la parole.
Jërëjëf Bassirou Dieng. Maa ngi nuyu journaliste yëpp ak suma responsable yi nga xam ne ñoom dar fii ak gan point de presse bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Damay jiital nag ci ziyaare sunu mbokk Sénégal yi ak sunu kilifa diine yi ci gàmmu gi nga xam ne moom la ñu newoon biig, di ziyaare toute la communauté musulmane, di ñaan Yàlla defal jàmm sunu président de la République, premier ministre am ak ministre am yi ak DG yeeg ñi nga xam ne ñëpp ñoo jiite gouvernement bi fi ñu toll. Yàlla leeral seen xel, wala surtout Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla soxal saxal sunu démocratie ba fa nga xam ne fa la ñu jëm ci 2 weer yi nga xam ne moom la ñu digmal, muy élection législative, ñu teewee ko ñun ñëpp ci jàmm ak ci salaam. Ñaareel bi mooy vraiment massawu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ne Mbuur, ci xale yooyu nga xam ne ñu ci bëri ba tey gisaguñ leen, ñu réer ci géej gi. Di am yaakaar nga xëy na danañ leen gis, waaye di jaale ñi nga xam ne jot nañoo gis ñoom seeni koor, def naa ma nga toll ci 39, di massawu seeni wayjur. Di wax nag suñu jeunes yi nga xam ne ñoo ne fii Sénégal, ne ñoom seen destin du dem di dee ci géej gi, déedéet. Muy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo leen jur doon seen yaay, lu ñu am ci ñoom ci yaakaar mooy ñu des fii ak ñun Sénégal, ñu ànd liggéey Sénégal, surtout bu fekkee ne Yàlla wàcce na fi ay xéewal yu mel ni pétrole ak gaz. Tey la yaakaar war a gën a sax ci sunu jeunesse bi. Ñu wax ak aussi waajur yi ak suma mbokk jigéen ñi: tirer tontine di ko jox sa doom pour mu dem géej, loolu war naa jeex, war naa dakk. Borom kër bu jaay terrain pour sa doom dem géej, loolu it war naa dakk. Li nga xam ne mooy responsabilité bi te ñu bokk ko ñun ñëpp mooy jox courage suñu jeunesse bi, jox leen optimisme ba nga xam ne bii li taxoon ñoom ñëpp ñu mobiliser wu le 24 mars ba fal président Bassirou Diomaye Faye, yaakaar ci nguur gi changement, dinañu toog fii ci réew mi ànd ak ñun liggéey ba nga xam ne bii métit bi nga xam ne gis nañ ko ci fan yii ca Mbuur dootul amati. Li nga xam ne nag moo tax tey ma organiser point de presse bi mooy surtout pour waxtaan ak sunu mbokki Sénégal yi, sunu mbokku Sénégal yi, ci li nga xam ne bii sunu gouvernement bi jël na ko ci ay décision, président Bassirou Diomaye Faye jël ko. Te nag ñuy dégg ci opposition bu bees bi ay manipulation yoo xam ne yii bëgg nañoo lëndëmal xelu Sénégalais yi, te loolu kenn mënu koo nangu. Te liñ ci xam nag mooy président Macky Sall, Macky Sall ma nga xam ne moo ne xaw ma sax fan la nekk, moom mooy li tubaab naan tirer les ficelles, maanaam moo leen di jëfloo, donte ba muy tukki ab yëngal loxo ci avion ba le seno. Loolu wax yi nga xam ne dégg nañu ko, loolu duñu ko bàyyi, ndax lañu cay wut ñoom mooy jéem a nax Sénégalais yi. Waaye kuy jéem a nax Sénégalais yi, sa bopp rek ngay nax, ndax peuple bu mature lañu, peuple bu mën a xàmmee liy yoon ak li nga xam ne moom ay manipulation la. Damay d'abord féliciter président Bassirou Diomaye Faye ci li nga xam ne def na ko, tubaab tuddee ko œuvre de salubrité publique, maanaam sant ko ci li nga xam ne tase na Assemblée nationale bi nga xam ne naqaru ñëpp la woon, ndax assemblée bi moom mën nañ toog fii di ko wax ba suba, l'assemblée du déshonneur, ndax gis nañ dafa xewoon.
Ay xaxara ki xaste ki wax ju ñaaw lu ne gis nañ ko. Metti la nag, xaste yi ak wax yu ñaaw yi jigéen ñi lañ ko sasoon. Kooku du ma méttee méttee metti la. Melunu ni li ñu gis Assemblée nationale mukk, ndax bu ñu yeewoo suba ba ngoon ñu ngi fas seen sër yi di def jom ci kër yi, di yar xale yi. Tey boo xoolee ci njàng mi muy sixième ba terminal, li ci ëpp ay jigéen ñooy réussir sixième nag ba terminal. Ba boo demee université faculté de médecine bu ñuy joxe diplôme, jigéen ñi duñ des ginnaaw. Bu yàggul rek dégg ngeen ñu ne concours tari alxuraan ca Maroc, benn jigéen a ca newoon mu jël deuxième, sénégalaise la. Kon jigéen ñi ay jàmbaar lañu, macha Allah. Président Macky Sall nag moom gisut loolu. La mu jël mooy tànn ay saagakat yu jigéen, xaxarkat yu jigéen, tegal ñu leen Assemblée nationale pendant 2 ans. Ku ubbi rajo bi dégg leen rek wala télé bi bëgg a fay. Kon loolu man personnellement lu ma naqari la. Ci suma gis-gis man masuma jàpp ne premier ministre Ousmane Sonko war naa dem Assemblée nationale mukk, musuma ko jàpp te wax naa ko ba tey. D'abord amuloon obligation pour dem Assemblée nationale. Man maa wutu woon Abdou Mbaye comme premier ministre. Abdou Mbaye ba ñu voté assemblée bu bees ca la dem présenter déclaration de politique générale. Te loolay dëgg nag, ndax député bu ci ne ñoom ñii di wax na ngeen dem xool résultat yam am ca bureau de vote. Ku ci ne dañ laa door ba nga nërmeelu ca sa bureau de vote. Ñoom ñëpp nag nanu jël rajo bi wax ne du am président groupe parlementaire bi kan la, du Abdou Mbow. Abdou Mbow waxal say résultat yow ca bureau de vote ba nga xam ne fa nga ne woon. Ñoonu la, du moom kenn nag, ñoom ñëpp. Kon président premier ministre amul pour dem di présenter déclaration de politique générale boo xam ne yoon imposé wu ko ci Assemblée nationale boo xam ne xam nañ ne ñëppay dem, ndax sénégalais yi door nañ leen ca seeni bureau de vote le 24 mars. Loolu rek war naa tax du dem, waaye la war a tax pour man du dem parce que loo yoon imposé wu ko. Kon foofu amul fenn fu mu jalgatee yoon bu mu ne dew ma, te foofu la ko waroon a commencé ne dew ma, changé leen bil règlement intérieur, parce que looloo waroon a am, parce que ndaxte dañu jalgati woon règlement intérieur. Waaye lu ngeen mën a def it, damay xaar ba seeni morom yoo xam ne dañ leen fal ci anam yu set wecc, bu boobaa bu ñoo def présentation de politique générale. Pour man looloo doon sama position, te looloo war a am, te looloo nar a am incha Allah. Waaye Assemblée nationale boo xam ne dafa jalgati yoon ci 2 ans yi, def ci yoo xam ne yii ba ma cay njëkkee mooy.